Fajar seetaan soog a tëdd. Donc Sénégal yëpp fier nañ ci loolu. Donc maa ngi lay féliciter di ñaanal ndam boobu mu jig la, nga am foofu ay yeneen yeneen ndam, incha Allahu rabi. Jaajëf.
Loolu am na solo, Baye Balla. Non, ñoom nañ ko leeral seen bopp. Parce que coow li bari na ci combat bi naru la am le 1er janvier. Ñoom ñaar dafa ci am ku ci nar a dugal médical. Yaa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, ñoom aussi ñu ngi koy dégg. Peut-être duñ def nag lu xew ñoom ñu ciy tontu, mais am nañu occasion pour leeral lu mel noonu. Boy Niang, nga njëkk cee tontu, coow li bari na ci sa diggante ak Reug Reug. Yéen ñaar am na ku ci waaj a dugal médical, yow la wala Reug Reug la? Yéen ñaar ci mën ngeen cee tontondoo.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, ñun ba ñu nekkee làmb ba léegi, làmb coow la mës a àndal, te làmb coow moo koy neexal. Donc comme ni nga waxee rek, combat bu am solo la, ñu ngi koy waaj ak suñu ay mbokk nekk suñu ruq di waaj, incha Allah. Donc ñooñu ñëpp damay wax rek ñu ñaanal Makan jàmm, le président bi sorewul, ñu bëre ko ci jàmm, Yàlla may ñu ndam. Donc day wax ni coow bi moom mënut a ñàkk, parce que làmb toujours ak coow ñoo ànd, incha Allah.
Rek tontul ba pare ci loolu.
Waaw, ñun moom ku ñu xam, ñun mosuñoo yàq làmb. Comprendre nga? Ñun ay professionnel lañ, xam na lu baax lu ñuy def. Comprendre nga? Ñun mosuñoo yàq làmb te duñ ko mës a yàq. Man pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg. Waaw, mbër da ngay teel a pare. Pare naa bu yàgg.
Lamine, léegi dañu bëgg a dem droit au but. Reug Reug, dégg naa la nga ne pare nga bu yàgg. Ñëwal nii Reug. Gars yi may leen ñu tuuti ñu ñëw. Léegi Reug, léegi nga ne pare nga bu yàgg, mais kii ngay dajeel yaakaar naa ni moom tamit pare na ci li mu wax. Kon yéen ñaar ñëpp pare ngeen, mais Reug Reug, kii ngay dajeel dañu gis ni sa adversaire Sa Thiès bi nga xamante ni moo la daan ci arène nationale, kii moo ko daan avec la manière, dafa xeex ak moom, duma ko daan ko bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 daan ko. Est-ce que sóoraale nga bu baax a baax xeex bi nga xamante ni moo nekk ci Boy Niang numéro 2, xeex bi?
Waaw, moom champion la, nangul nañ ko ak champion bu baax a baax. Mais maanaam dama lay wax tuuti. Li si Sa Thiès newul si Boy Niang.
Li si Sa Thiès newul ci Boy Niang.
Newul si Boy Niang.
Lan moo nekk ci Sa Thiès te newul ci Boy Niang?
Bokkuñu. Man li nekk si man newul si Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga combat bu ne daa am loo koy bëree.
Waaw.
Waaw, moo tax ma wax la quoi, li nekk si Sa Thiès newul si Boy Niang, newul si Reug Reug. Voilà.
Li ne ci Sa Thiès newul ci Boy Niang. Mais Boy Niang, loolu noo ko déggee? Lamine, noo neen noo ko déggee?
Li nekk ci man nekkul ci ñoom ñëpp.
Waaw. Mais dafa am question boo ko laaj, mais tamit Lamine moom tamit dinaa wax ku ci nekk am nga fort boo xamante ni dafa nekk ci yow. Kii bu jàppee dafay bëri, bu jàppam dafa am finition te sénégalais yëpp nangul nañ ko ko. Dañu gis mu jàpp Elton zongale, te Elton poids lourd la woon, jàpp Gris 2 zongale. Est-ce que yaa ngi sóoraale jàpp bi nga xamante ni moo nekk ci Reug Reug? Ñu bëri ñu ne Reug Reug saa bu jàppee day manœuvrer adversaire am.
Waaw, da nga ne moom bu jàppee day bëre.
Waaw.
Yàlla dafa def man su ma jàppee damay bëre, su ma jàppul damay bëre, damay bëre tànk, damay bëre loxo.
Reug, yaa ngi dégg?
Ba mais Baye Balla, dafa am yu am ci suuf nii tamit yëgoo ko. Kii nee na combat bi day neex, li ma gis nii commencé na minimiser Boy Niang. Lu xew? Lan nga gis fii? Ah, da ngay dégg.
Non, bàyyil ma dellu, bàyyil ma dellu ci li ma wax, bàyyi.
Waaw, kon leeral ko.
Bàyyil ma dellu ci li ma wax.
Waaw.
Man maa ko waxoon, maa ngi nii, bàyyi ma dellu.
Yaa ko wax, waaw, ñëw.
Dama ne da nga ne moom bu jàppee day bëre.
Waaw.
Man la, man su ma jàpp damay bëre, damay bëre loxo, damay bëre tànk.
Dégg nga.
Waaw, loolu dama koy bàyyi ak sénégalais yi ak àdduna ñi ñuy seetaan.
Da nga koy bàyyi.
Àdduna ñi ñuy seetaan ak sénégalais yi, comme li mu wax.
Nee na bu jàppee day bëri, bu jàppul dafay bëri.
Man Yàlla daa def.
Waaw.
Damaa jaar équipe nationale.
Waaw.
Trois appuis jël la. Damaa jàpp, damaa bëre foo xam ne maanaam amul jàpp. Man Yàlla daa def.
Waaw.